May bëgg di tudd gars yi seen commentaire quoi. Yaa ma gën a xam. Ndeysaan, mi ngi noonu. Huitième combat moo war a ñëw. Caatu Ridis ak Vite Fait numéro 2. Nee naa la Vite Fait numéro 2 rak la ci ki nga xam ne mooy Vite Fait huitième, waaw. Ndeysaan, rak la ci Mbakan Ndiaye. Borom Fekke TV. Xale baa ngi noonu. Moom Vite Fait, nee naa la doomi mbër la jàgg. Waaw, doomu Serigne Ndiaye la. Rak ci ki nga xam ne moom mooy Vite Fait. Waaye rak ci ki nga xam ne mooy Makar Ndiaye, borom Fekke TV. Xale baa ngi noonu, ndeysaan. Moo war a bëre li nga xam ne mooy huitième combat bi. Présentation baa ngi noonu. Nee naa la doomi mbër. Jàngil bëre yàgg yàgg des na la mos a ñam. Mato ngi nii sama ginnaaw, ndeysaan. Mato ngi ne leen, ndeysaan. Yaa mato, am na ñu la fiy nuyu. Waaye ndeysaan gars yi. Vite Fait numéro 2 ak Caatu Ridis. Caatu Ridis ak Vite Fait numéro 2.
Caatu Ridis mi mbër la de, Souleymane. Caatu Ridis.
Caatu Ridis, waaw.
Vite Fait, ma xool ndax mbër la wala ma xool ba xam ndax dinaa gis ay mbër daan tey. Téléspectateur yi, ndax yéen a ngi kontaan? Téléspectateur yi, ndax yéen a ngi kontaan? Ndax yéen a ngi kontaan? Day caaxaan rek. Elimane xale moo dal quoi moom. Kon est-ce que xam nga ne Ibou Ndiaye Obali mi ñu doon joow a ngi ne? Ibou Ndiaye mi ñu doon joow a ngi ne. Ah, bu ñëwee ñu wax ak moom bi. Eh, Ibou Ndiaye ñëw.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye di wax gars yi, mi ngi noonu le 11 août ak Baba Production. Ah, ndeysaan. Dañ maa tuddee drapeau, ndeysaan, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan soppee suñu xalaat TV yëpp, ndeysaan. Drapeau baa ngi noonu, le 11 août la. Diggante ki nga xam ne moom mooy drapeau bi, yëgle gu ma ko, dinaa ko yëgle. Dinaa la ko yëgal. Ndeysaan, mi ngi noonu. Fils de Lirou la ak Bébé Liss ñoo ko war a bëre. Loolu nee naa la mardi le 11 août la. Drapeau bi nag delloo naa la ko yéen ñi nga xam ne yéenay amateur suñu xalaat TV wala téléspectateur suñu xalaat TV yëpp. Ndeysaan, waaye abi bi sifflé na li nga xam ne mooy huitième combat bi. Diggante ki nga xam ne moom mooy
Alliance Vite Fait numéro 2.
Diggante ki nga xam ne mooy Caatu Ridis ak Vite Fait numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, attention. Ndeysaan, Vite Fait numéro 2, ndeysaan, nee naa la rak la ci Makan Ndiaye. Waaye ak ki nga xam ne mooy Vite Fait. Ndeysaan. Attention, Vite Fait numéro 2 la bëgg a def, daa bëgg a dem wala. Caatu Ridis. Nee naa la Pikine la jógee moom tamit, ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Waaye na la bi gën a yéeg, ndeysaan. Xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Leetoo dagg leetoo bi, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom, ndeysaan. Lan moo xew? Caatu Ridis looy signalé? Bëreel. Caatu Ridis moom lañ jàkkaar lool. Ah, avertissement pour Caatu Ridis, avertissement pour Vite Fait numéro 2. Caatu Ridis su ma juumul bu fi mujj, est-ce que ñàkkul woon? Attention, Caatu Ridis, Vite Fait numéro 2 jéem na ko manœuvrer. La ilaha illallah, jël bëre na. Caatu Ridis bi njombe la. Xale bi nee naa la njombe la. La ilaha illallah. Xoolal ma jël bi. La ilaha illallah. Mais xale bi njombe la de. Da koo sàcc doole. Xale bi nee naa la Caatu Ridis bi yàgg na fee ñëw.
Yee, ndeysaan, Vite Fait numéro 2 daa jaaxle. Am na lu ko bett moom Vite Fait numéro 2. Hey, waa Pikine nag tey nag neex lee gum nañu. Pikine ñu ngi neex lee gum booba léegi. Ndax grand combat bi dina ci neex la wala du neex le? Ah waaw. Ah, te tey waa Pikine ñoo ubbi stade bi. Premier combat bi Pikine la. Dafa mën a bëree. Yow Caatu Ridis bi di naana.
Caatu Ridis nga ni Jona bu tiitee.
Billaay wala ma su ma tiitee. Ñii dañ may rey. Barki Seydina Muhammad. Man quoi, su ma tiitee. Ñii dañ may rey. Barki Seydina, damaa ñëw fii, damaa ñëw si arène bi fii tey. Ah, teg naa sama ñaari yoon cal. Teg naa fii ñu ne ma doo teg, ma tegaat fii ñu ne ma doo teg.
Yow, yéen ay dof ngeen rek. Liggéey, liggéey. Eh policier, eh policier, waa chef, doo leen wax si ñuy gars ñi ñuy déborder nii comme ça. Mais yéen lii lan la? Chef, eh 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 chef, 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 waaw, doo leen dimbali si ñii moom wala boog. Ngeen mel ni liggéeyoo leen.
Billaahi, tey damaa ñëw fii ñu ne ma du ma cal, du ma teg fee sama ñu yóbbu ma fee, ñu yóbbaat ma fee. Billaahi, tey bu ma jëlee suñu kër, sama yaay moo ma ngeem. Billaahi wallaahi, sama yaay moo ma ngeem tey. Moo ma ngeem tey ma ñëw tey, mënu maa ñëw kon daana mbooy. Barke Seydina ma maa ngi gërëm na.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi ma sama troisième combat. Premier combat damaa ñëw ñu sàcc ma. Deuxième combat ma daan. Man a bura la, billaahi wallaahi taala.
Mais nan nga daanee vite fait?
Man bëri dafa maa jur suñu kër fekk ma ngeem. Maa ngi dëkk ba Siin.
Ki nga daan doomu mbër la.
Waaye man déggoo ma, yëg naan doomu mbër, man doomu mbëri laa soxla nag.
Yow foo dëkk nga ni?
Pikine. Fii kon xam nga fii jaaxaluma.
Déedéet.
Fii man maa fi dëkk.
Fii fooy nga.
Fii dama fi fooy ba tas.
Fii def nga fi lu ne.
Bi sangoo naa fi, dex amoon na fi.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, di ñaanal sama grand jinaa nag. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd gu. Di sant sama yaay booy. Sonn na si man tey, bu ma génn da doon jooy, tey moom teg si moom a ngeem. Barki Seydina Muhammad. Sama yaay sonn na si man ak samay waay.
Foo jëm?
Ci kanam.
Bëre door wala?
Suñu bëggee sax nañ ma jël. Samay morom suñu bëggee sax nañ ma jël. Billaa wala taa damaa sonn. Kër gu ma nekk laa, billaa wala chaque jour day taa. Poste fu nekk lay génnee. Billaa wala taala.
Jeex.
Te loolu laa bëgg a génne suñu gaale.
Day jeex, day jeex.
Billaa wala taala.
Góorgóorlu rek.
Eh, man avantage su lamb la.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad.
Mën a bëre.
Barki Yàlla.
Taxawaayu mbër.
Man dégg la booy man sut ba taxul ma ne an laa bëgg. Tey nga dee laa bëgg.
Tey nga dee nga bëgg.
Tey nga dee.
Dinaa la utal combat tey.
Billaa wala taala, tey nga dee laa bëgg.
Utal combat tey.
Man bu ma jël combat boo xam ne ku ma la toll, ku toll ni man maa la mun soxla jarul sax bul werante.
Dinaa la utal combat tey nga dee.
Billaa walaay.
Dinaa ko ut.
Di ñaanal sama mag bi nag Aliou Bari. Ma Abdou. Ñoom ñoo sol si ma ay kaldu. Billaa walaay, ay booy xiif yi. Billaa booy xiif yi nag maa leen di bëggee, ñoom ñëpp dañuy jàpp sama combat. Barki Seydina Mohamed. Billaa wa ama seen fay.
Gëmal sa bopp ngay entraîné, bàyyi jigéen, bàyyi àndandoo.
Man dama ama gel. Ama sax WhatsApp. Man an leen ma di sama koso ngi ne Laay Balde ama di père ak Zil Balde. Non, Zil Balde ama fayam.
Gis mbër ngay doon.
Non, Zil Balde ama fayam. Ak ñoom Jacob. Dañ ma entraîné loo may naan tey ma dee, may naan di jooy, ñu ne ma déet da ngay entraîné, lii lañ ma bëggaloon tey. Barki Seydina lii lañ ma bëggaloon.
Yàlla na ndam li jëkk.
Billaa wala amin.
Ay ca nekkal si jàmm.
Amin asa.
Ay ca mu ngi noonu. Ay ca.